Salaamaaleykum sama gaay, ah, dal leen ak jàmm si Yamlikha Tech. Tey dañuy ñëw ak yéen si naka ngay activer sa logo Apple bi nekk si ginnaaw sa pomme bi quoi, naka ngay activer pour muy mën a def yenn kii yi quoi, nga si taal torche wala whatever, yéen a ma gën a xam. Boo ko bëggee kii, da ngay dem paramètre. Boo duggee paramètre, da ngay dem si barre de recherche bi nii, nga tapé toucher. Mi ngi nii. Boo duggee toucher, nga wàcc ba suuf, toucher le dos de l'appareil, waaw, te peut-être deux fois ou trois fois, mi ngi noonu, moom ngay dugg. Boo duggee, mu indil la toucher deux fois, toucher trois fois. Comme boo ko laalee deux fois, mu def mu am fu mu lay yóbbu, wala trois fois quoi, mooy loolu. Léegi boo duggee nii, aucune bi mooy nga bàyyi ko noonu, nga xam kenn du ko kii. Yi nga si mën a def nag, yi yëpp mën nga ko see def. Mën nga see dugg accueil bi, appareil photo, mën nga see yokk, mën nga see wàññi, mën nga see capturer d'écran, ah, mu yóbbu la si centre contrôle bi, paramètre, centre de notification. Mën nga see arrêté son tamit, lampe torche bi mën nga ko see taal, mooy loolu quoi, yéen a ma gën a xam. Mën nga see tëj tamit téléphone bi, mooy loolu. Waaw, ak yii yëpp nii ngay gis ay contrôle vocal, waaw, filtre de couleur, yooyu yëpp mën nga kaa def si deux fois bi. Waaw, nga génn dem si troisième, toucher trois fois, gis nga ñoo yam rek. Bu la neexee da nga koy def muy dox, comme boo ko laalee trois fois ni si ginnaaw, mu kii, mu nga mën see utiliser yi yëpp mu bindal la quoi. Bu dee deux fois, nga mën see utiliser yooyu tamit, mooy loolu. Bu leen fàtte ngeen abonné. Jaa ngeen jëf waay.